Ba léegi yaa ngi yor sa téléphone portable bu cher wala mu ñàkk cher, moo xam n'importe quelle marque téléphone, te ba léegi xamagoon ni ci 2026 bii mën nga gagné xaalis sa internet. Bu ma nee gagné sax, day nuru lu ñuy carte, mais du wàllum carte. Maanaam mën nga liggéey xaalis ci YouTube ba am xaalis bu bëri ci YouTube. Ba léegi xamagoo loolu. Kon salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum, c'est Moïse le businessman. Bu fekkee gan nga ci chaîne bi, yaa ngi soog a suivre vidéo yi, nga abonné, activer cloche de notification yi, te xam ne dañuy waxtaanee lépp loo xam te ne day dem ci wàllum internet, rawatina ci YouTube bi nga xam te ni am nañ ci tuuti maîtrise. Ñoo ngi 2026, ba léegi yow xamagoo ni mën nga gagné xaalis ci YouTube. YouTube mën na nekk ca liggéey, mën nga ci gagné sa vie. Te nekk li ñuy wax ni làmbatuñ ko, nekkul ni di ko saytu. Am nañ ci ay preuve yoo xam te ni ay nit def na ko ñu gis, wala soit que ñun ñoo ko def, wala ay chiffre d'affaires yoo xam te ni ay nit ñoo ko def ñu gis. 2026, YouTube 2026, comment ça fonctionne? C'est très simple. YouTube benn jumtukaay la, benn mën na ne benn application wala logiciel la boo xam te ni dafa nekk sa portable. Majeure partie sénégalais yi, YouTube am na seen téléphone, te ba léegi xamul nan lañ ko daal di utiliser. YouTube, képp ku koy utiliser am nga ci compte, moo xam soit compte bi defoo ci dara wala yaa ngi ci def dara, mais képp ku koy utiliser di seetaan ay vidéo, série, moo xam leneen ak leneen, am nga ci compte YouTube. Xamoo ni sa compte boobu tey jii mën na la demal tey jii actuellement, boo ko personnalisé ni nga ko war a personnalisé, mën na la demal ba lay jural ab xaalis boo xam ne ni ci loolu lay génnee, te yow xamoo ci dara ba léegi. Loolu la ñuy daal di développé ci vidéo bi, wax la naka nga mën a def bu daal di développé loolu, li nga xam te ni loolu lu nëbbu la mu feeñ, nga mën ci gagné li nga xam te ni moom mooy xaalis ci YouTube. YouTube, kenn ku nekk mën nga ci am compte YouTube. Bu la neexee tey jii mën nga ubbi sa chaîne YouTube, commencé di publier sa ay vidéo. Mais avant boobu dañuy ñëw waxtaan ak yéen ci lan mooy YouTube ba pare. YouTube, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, maanaam xam jëm YouTube, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Comment nag YouTube ni nu muy doxee la nit ñi xamul, mais ñu bëri xam nañ lan mooy YouTube, ndax ku bëgg seetaan dara, moo xam film wala ku bëgg gis dara lu gudd, YouTube ngay dem nga xoolee ko foofu, wala moom ngay dem nga gisee ko foofu. Léegi jëm YouTube boobu nag mën nga ci gañe xaalis. Si yow mii mën nga ci gañe. Léegi nag soit que yow da ngay utiliser YouTube bi di tax nit ñi gañe, wala yow da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañuy gañe, parce que bëri na ay influenceurs yoo leen seetaan chaque jour seen ay vidéo, ngeen naan ñii ñi ngi am xaalis, te ñu majeure partie bi seen xaalis ci YouTube lay jógee. Wey si am na seen xaalis ci YouTube lay jógee. Léegi dañuy ñëw développer loolu, naka nga mën a def ba bokk ci ñooñu. Li nga xam ne nag mooy YouTube, je pense ñu ngi ko créé à 14 février 2005, mais bi ñu koy jogoo créé nag amul woon li nga xam ne ni moom mooy monétisation. Fur et à mesure ñuy dem, ñuy dem ba wàllum monétisation dugg ci li nga xam te ni moom mooy YouTube. Léegi YouTube bi mën nga ko monétiser ak li nga xam ne ni ak ci pays yi nga xam ne ni daaj nañu am monétisation, te Sénégal ci la bokk. Moo tax nag ñuy ñëw pour bëgg la développer loolu. Léegi première étape bi mooy lan? Yow mi nga xam te ni yaa ngi ko téléphone tey di soog a yem ci vidéo bi, fexeel nga am sa chaîne YouTube. Sa chaîne YouTube nag ni nga koy amee, loolu c'est très simple, mais li ñu lay tënkal rek mooy motiver la, wax la ni la YouTube am na xaalis. Première étape bi mooy nga créer sa chaîne YouTube. Boo ko créer nag, nekkul ni da nga war a dugal n'importe quelle vidéo, ndax YouTube dafa am ay règlement, comme ni dëkk yi am seen ay règlement, am ay loi, parce que fii Sénégal am na yoo xam ne ni doo ko fi def parce que suñu loi nangu ko. Noonu nag la YouTube demee. Am na loo xam ne doo ko def ci plateforme bi ba pare bëgg bokk seen monétisation, maanaam bëgg ñu lay fay. Loolu c'est impossible. Première étape bi mooy boo créer sa première chaîne YouTube, personnaliser ko, def ko li nga ko war a def yëpp, soit que nga paramètre ko, def ni nga war a def yëpp ba pare. Deuxième étape bi mooy nga commencer publier sa ay vidéo yi. Mais vidéo yi ngay publier na nekk vidéo yoo xam ne yow yaa ko moom, wala soit que xam nga ni vidéo yi amul ci YouTube, wala soit que xam nga ni vidéo yi ngay publier maanaam am na originalité, am na originalité bu baax. Léegi fur et à mesure ngay dem di publier, ama ko abonné, ngay yaa ngi dem di am ay abonné, ay 100 abonné, 200, boo demee ba matal 1000 abonné, benn phase bu mat na, maanaam matal nga benn phase bi, am nga 1000 abonné. Léegi li la dese mooy 4000 heures de visionnage. 4000 heures de visionnage li la koy may tamit loolu la ba tey, muy dugal ay vidéo làbbali bañ a bàyyi. Soo dugalee ay vidéo, nit ñi di seetaan vidéo yi, nit ñi yooyu di seetaan vidéo yi, heure yi ñuy toog sa biir vidéo yi, loolu la YouTube di compter ba mat 4000 heures de visionnage. Léegi nag soo mateelee 4000 heures de visionnage, muy deux étapes yoo xam ne ni mat na. Kon nag matal nga 1000 abonnés ak 4000 heures de visionnage. Kon lan moo des? Muy nga lancer monétisation, toog di xaar nga demander monétisation. Léegi su noonu boo demandé monétisation, bu Yàlla defee ñu accepter monétisation bi, maanaam ñu nangul la li nga xam ne ni moom nga doon demandé muy monétisation, à partir boobu bokk nga ci li nga xam te ni moom mooy monétisation bi. Kon partie boobu nag, képp koo xam ne nag seetaan na sa vidéo, nga activer li nga xam ne ni moom mooy monétisation bi, da ngay commencer di fayeku. Mais ci loolu am na lu ko jiitu.
Mais dañ lay wax procédure boobu ni muy demee, mais ci loolu am na lu ko jiitu. Mais bu fekkee débutante nga wala débutant, déglu ma bu baax. Tey jii bu fekkee mosoo am seen YouTube wala mosoo koo créer wala mosoo koo xam, da nga may déglu bu baax a baax. YouTube, li ma la ci conseil mooy am na xaalis bu ci nekk, te xaalis boobu yow mii nii di ma seetaan mën nga ci gagné. Bul jombale mukk sa bopp que ni mënoo gagné ci YouTube wala mënoo vivre ci YouTube wala xamoo noo koy defee. Débutante, mosoo am seen YouTube, mosoo xam luy YouTube, li ngay njëkk a def mooy nga am seen YouTube. Waaw, seen YouTube moom mën naa ni képp koo xam ne ni yaa ngi ci YouTube di seetaan ay série wala di seetaan lu xam ne ni ñor na am ñorul, am nga ko. Léegi sa seen boobu nag, ni nga koy def mooy nga personnaliser ko. Lan mooy personnaliser? Mooy nga commencer defar seen bi pour mu professionnel, maanaam nga defar logo, ut turu seen bu baax ci thème bi nga bëgg a def ay vidéo, moo xam business global, ah, chroniqueur, moo yaa xam loo bëggee tuddee li nga xam ne ni moom mooy chaîne bi. Boo ko tuddee, nga defar bannière bi, defar yëpp ba mu nice. Léegi prochaine étape bi mooy dugal ay vidéo, di dugal ay vidéo étape par étape. Mais am na lu YouTube du bañ. YouTube li muy bañ tamit dañ la koy wax ak li muy nangu mooy lan. YouTube nanguwul kuy jël ay vidéo jàmbur di ko dugalaat ci YouTube. YouTube nanguwul kuy jël ay vidéo yoo xam ne ni tegginiwul wala dafa am ay affaire de sex tape, genre yu mel noonu, nga koy dugal ci YouTube. YouTube nanguwul kuy copier. YouTube nanguwul yenn affaires yi nga xam ne ni dafa grave wala ay xale, day tax ay xale, genre yu mel noonu. YouTube yi muy bañ xaw na bëri, mais loolu lépp ay conditions loo xam te ni ñoom tënk nañ ko seen ay plateforme pour ku ko bëgg xam nga lire ko ba mu àgg. Léegi nag ñun fi ñuy jëm ak yow mooy motiver la. Fi ñuy jëm ak yow pour xamal la mooy xamal la lan moo am ci YouTube, parce que ñun ñii di wax ak yow, YouTube suñu business la. Léegi nag, comme ni mu nekkee suñu business, yow damaa bëgg mu nekkee noonu sa business, damaa bëgg mu yow tamit mu nekkee noonu sa business, étape par étape. Mais première phase bi, première étape bi ñu lay expliquer nii mooy créer sa chaîne YouTube. Sa chaîne YouTube, j'espère que c'est facile à créer. Boo ko créer, nga personnaliser ko. Boo ko personnaliser ba mu baax, mooy defar nga ko ba mu rafet, defar nga accueil bi, defar nga logo, tuddee nga ko tur bi nga ko bëgg a tuddee. Léegi li nga xam ne ni moom mooy étape bi ci topp dañ ci ñëw, maanaam boo defaree loolu ba pare, naka nga war di mën a publier vidéo ak yan heure ak maanaam yan vidéo, ak tamit ndax vidéo yi ngay publier c'est publiable ba pare. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw, mais dañ lay doon xamal juste que YouTube, yow mii di ma seetaan, mën nga ci gis résultat bu baax, mën nga ma ci ëpp sens. Man tey mën nga ci dugg nga gagné ci loo xam ne ni man mii ci yàgg mosuma ko gagné, parce que sens tamit am na ci. Kon nag bul jombale ca bopp dara si YouTube, parce que man mii di wax ak yow, comme nii nga toogee di seetaan laa doon toogee doon seetaanee, xaw ma ci woon dara, xamu woon nan la ñuy def. Kon tey bu jamono doxee ba ma toog sa kanam nan lan nii ngay def ak nii, kon jàppal ni yow mi mën nga ci avancer bu baax a baax. Léegi nag li nga xam ne ni moom mooy phase deuxième bi, fa nan ngay mën a jaar ak lan ngay maytu ak lan la ñuy bañ, genre mel noonu, dinañ ko daal di développer ci vidéo bi nga xam te ni moom mooy ñëw wala bi ci topp. Mais juste nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi pour benn vidéo bañ la rëcc, te xam ni chaîne bi boo ci toppee vidéo yi ñi nga xam ne di nga ci dugal, maanaam di nga tegu bu baax ci yoon bi nga mën a jaar pour li nga xam te ni moom mooy ci wàllum YouTube. Tey duñ yem foofu, dañuy def ay tuto wala ay waxtaan ci yëpp, bépp loo xam ne ni intéressé na youtubeur wala application yi nga xam ne ni yow mën nga ci defar, moo xam soit miniature, moo xam soit leneen ak leneen yoo xam ne da nga koy créer ay IA, mën nga ko am ci chaîne bi, parce que dañ lay wan lépp loo xam te ni moom nga war a defar ci application yi wala ci logiciel yi yoo ci mën a développer. Kon nag di leen jox di daje ba vidéo bi di ñëw, sama gars yi, jaa ngeen jëf.